La télé de la jeunesse, celle qui vous rapproche de la réalité, Rufisque Sénégal Télévision. Mbokk yi, xarit, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen dalal jàmm seen émission politique nooy def ba falu. Ñu koy defee saa su ne, di si dalal ñi nga xam ni ñooy nekk si langue politique bi, di laajte baatu askan bi ngir jiite leen ëllëg sélection gox-goxaan yi ñu dëkkmal. Tey jii ñu am ku mu invité, monsieur El Hadji Amadou Samba, nekk candidat à la mairie ville bu coalition Buntu Bi, nekk tamit actuellement coordonnateur des caisses dépôt consignation de l'UMOA, nekk tamit directeur coopération, partenariat ak développement territorial caisse dépôt consignation, ak tamit président parti Alliance nationale pour un développement durable et responsable. Tey jii moom la ñu dalal seen émission waxtaan la seq suñu diggante. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ko mbokk internet Rufisque Sénégal Télévision laata ñoo sóobu si waxtaan bi. Monsieur El Hadji Amadou Samba, ñu bàyyi la nga nuyoo ko mbokk internet yu Rufisque Sénégal Télévision.
Jërëjëf Mortala, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu ñi di seetaan RSTV yëpp, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa diaspora bi également.
Monsieur Samba, ji nga sampa sa ndënd di laaj li nga xam ni mooy maire ville, bokk ci coalition Buntu Bi. Tey jii mën nañoo xam lan moo la motiver tey jii ba nga ne da ngay laaj li nga xam ni mooy maire bi?
Jërëjëf. Li ñu motiver, defe naa lu leer la, loo xam ne képp kuy waa Tëngéej rek war na la soxal, mooy jafe-jafe yi ñuy dund ak Tëngéej li mu yàgg si nekk si jafe-jafe, nekk si situation boo xam ne dafa mel ni day jëm si nërmeelu. Looloo gën a tax ñu dugg si politique. Naam nag, ay waa Tëngéej, ay ndaw, ay mag, ay nit daal ñoo ñëw seet si ñu, ne suñu profil convenir na leen. Gannaaw boobu ñu ni tamit ñu ngi woon si ay politique de développement nag depuis ñu nekk ndaw tout tànk, mais politique bi ñëpp xam. Si lañ si dugg, sóob si suñu loxo, sóob si suñu lépp lu ñu mën pour Tëngéej ñu génnee ko, ñun ak waa Tëngéej, si jafe-jafe yi mu nekk, pour jéem ko jëmale si yoonu yokkute gu sax dàkk.
Tey jii yow sa différence sax ñeneen ñi tamit mooy si sa jaar-jaar. Su ma juumul, à l'âge de 12 ans nga commencé di def développement communautaire, di jàppale li nga xam ni mooy askan wi seen jafe-jafe ñi koy dund.
Si, tout à fait. Donc ñun dañu màggee si kër yoo xam ne ak gox yoo xam ne muy Sokone ak Tëngéej. Li ñu fa nàmpatal mooy liggéeyal askan bi. Naam, li ñu naan bëgg sa bopp nag daf la war. Mais terewul aussi da nga war a bàyyi xel li la wër. Et li la wër du say mbokk kese, du say dëkkandoo kese, askan bi yëpp la war a doon. Ba tax na bi ñu nekkee xale, ñu gis loolu si suñuy kilifa, suñuy waajur, suñuy dëkkandoo. Ñun itamit ñu jóg si jamono boobu ñu gis lu ñuy wax apartheid. Boobu nag télévision melut nii, mais rajo laa daa jël di ko déglu. Rajo itam bëriwuloon, mais ma si dégg tout le temps ñuy wax problème apartheid. Si loolu laa njëkk a jóg, commencé di ñaxtu, di wax ne dañu war a xeex apartheid. Ma bind si le président Abdou Diouf, di président bu ñëpp ràññee. Bu mu jotee lettre bi ak benn bande dessinée, mu yéem ko trop, mu tontu ñu, bind ma lettre.
Jaarale boobu à l'âge de 12 ans.
Waaw, 11 12 ans. Mu jaarale ko si le ministre de l'éducation nationale d'alors, muy le professeur Iba Der Thiam, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Donc di ma féliciter, di ma encourager, di xaw a yéemu si nee na loolu. Yemuma si loolu nag, maa ngi woon aussi si reboisement. Ndax zone ba ma dëkk dafa bëri woon garab, muy Sokone, foofu laa juddoo. Ñëw nag màggee Tëngéej, dëkk Tëngéej, ndax sama yaay moo dëkk Sokone. Sama papa dëkk Tëngéej. Voilà, bi si des ñu commencé aussi di xeexal programme élargi de vaccination. Loolu tam si classe yi ñu nekkoon bi ñuy jàngal lan mooy feebar yi amoon si jamono boobu di dal ndaw ñi, mu am concours bande dessinée sur le programme élargi de vaccination, ma gagné ko. Concours au niveau national. Donc loolu tamit maa ngi amoon ay 12 ans, parce que maa ngi woon classe de CM2. Ensuite aussi ma continué waat si jamono boobu ñu gis Sida gane si àdduna, ma sensible si trop, commencé mu amoon ay, naka lañ koy waxatee, ay documents yu nit ñi doon distribuer. Mais jamono boobu photocopieuse melul woon comme nii. Mais puisque je savais dessiner, je dessinais très bien. Dama doon jël feuille di ko dessiner waat, di ko distribuer, di sensibiliser nit ñi si lan mooy joxe sida. Ku am sida kenn waru ko daw. Si jamono boobu, bon, c'était surprenant parce que nit ñi xamuñu woon sida. Et que sida feebar la boo xam ne nan lañ koy moytoo. Ainsi de suite. Loolu daal moo ma dugal, ma continuer ko nag ba nekk mag. Loolu neex ma, ma bokk say ONG, di nuyu au passage waa ONG Femme Plus. Muy ONG boo xam ne liggéey nañ lu bëri si njàngale si jigéen ñi aussi, li leen di jëme kanam, ak si tout tànk yi surtout, seen nan lañ leen def ba jàppaleen si école yi, surtout xale yu jigéen ñi.
Et aussi ñu créé ay association yu bëri ci suñu dund, bokk kook ay nit, yenn yi ñun kese ñu créé ko. Association pour la maîtrise de l'informatique, bokk naa ci ñu ko créé, donc sos ko, doon jël sama propre ordinateur di jàngal nit ñi informatique ci jamono boo xam ne ordinateur Gaw ma ne amoon na sax Tëngéej.
Melul nii.
Wala bu fi amee bëriwuloon. Nekkoon tam ci yeneen association, association pour le développement de tous ak yeneen yu mel ni ñoom.
Yu bëri, expérience bi riche na lool. Daanaka temps bi moo ñu may pour ñu dellu si. Tey jii nga daal di sóobu ci coalition Bunt Bi, raison yi tax nga dugg ci coalition Bunt Bi?
Waaw, jërëjëf. Ñun dañu nekk benn jeune parti politique bu juddu, ñu koy wax Alliance nationale pour un développement durable et responsable. 2020 bi ñu ko jëmee ci kanam.
Ñu gis ne tamit yaay actuel coordonnateur bu Caisse Dépôt Consignation ci UMOA, nekk tamit partenariat, directeur coopération partenariat développement territorial Caisse Dépôt Consignation. Te léegi ko wax Caisse Dépôt Consignation, mi ngi wax gouvernement. Te tey jii au niveau département, gouvernement bi am na li nga xam ne mooy coalition am. Tey jii lan moo tax Amadou Samb daal di bàyyi coalition du mouvance présidentielle, daal di dem coalition Bunt Bi?
Non, damay kontaan ci sa question. Ndax yow gis naa ne car macha Allah am nga talent wu journaliste. Alors dafa bëri ñu def amalgame entre parti au pouvoir wala mouvance présidentielle, état ak liggéeyal état. Defe naa bëri na opposant tey yu jógee ci biir état. Encore ma leeral, du ma bokkuma parti au pouvoir, bokkuma parti opposition. Contre ma ci kenn. Ñun ay Sénégalais lañ yu xëy gis suñu dëkk am jafe-jafe, ñu créer suñu parti pour jéem a defar suñu dëkk. Ëllëg lan lay doon, waa parti ba ñoo koy décider. Alors man bi may liggéey Caisse de dépôt et consignation, d'abord ci privé laa jógee. Donc maa ngi commencé liggéey dans les années 99 comme vrai professionnel, bien que avant sax liggéey na. Parce que bac bi ma def, bac bu industriel et scientifique la. Dama daa liggéey ay Sococim bañ bëgg ma embaucher bi ma amee bac déjà en 95. Mais ma continuer dem jàngi. Alors bi ma commencé liggéey, alors li mu jur mooy j'étais dans le privé, mais bi may ñëw ci état, ci cabinet consultance internationale laa jógee, nekkoon chef de projet. Donc ñu proposé ma intégrer Caisse de dépôt ci jamono boo xam ne amagul woon budget. May nuyu au passage le premier directeur général mu tudd Mamadou Falilou Mbacké Diagne, di inspecteur général d'État. Tey boobu mu ngi nekkoon trésorier général du Sénégal. Loolu ci jamono bi Ablaye Wade nekkee président.
Président, d'accord.
Alors loolu moo ma indi ma dugg Caisse de dépôt. Bi ma fay dugg tamit ay défi la woon, maanaam dama bàyyi woon condition yu gën yi am Caisse de dépôt, dem Caisse de dépôt. Aduna di dox nag ba suñu institution yi commencé changer xar kanam. Maanaam tey defe naa waxuma ne loolu rek a fa am, waaye bëri na daal yaa ma neex. Man bi ma fay dugg nag, sama compétence laa leen indil.
Dugalee si.
Waaw, peut-être tey neex na ñu bëri bëgg fa dem.
Pour des raisons politiques.
Voilà, loolooy tax nag nit ñi defe ne ñëpp ñoo bokk nu ñu fa duggee. Alors ñun bi ñu fay dugg encore, Caisse de dépôt moo ñu soxla woon. Ñu dem fa nag liggéey fa li ñu mun yëpp.
Te ba tey ñu fay liggéey. Jamono sax toll nañ foo xam ne dama demoon liggéey leneen. Beneen directeur général ñu fal ko fa, mu woowaat ma pour ma ñëwaat. Xamuma ko, xamuma muy Alioune Sall boobu pour tudd ko. Loolu tam tax na ñu bëri di ma rattaché toujours ak état. Alors bi mu may woo moom sax xamuma, xamul sama numéro. Sama xarit bu fa doon liggéey, boo xam ne xaritoo gi tam si liggéey bi lañ nekkee xarit, ndax sama adjoint la woon bi may nekk Caisse de dépôt. Alors kooku la wax ne ko woowal ma monsieur Samba, dañ bëgg mu ñëwaat. Alors bi may jógee Caisse de dépôt, démissionné wu woon, dama defoon lu ñuy wax disponibilité. Parce que beneen programme Sénégal moo ma soxla woon, ñu koy wax PUMA. Foofu tam bi ma fay dem, ma leeral ko, amul woon budget. Coordonnateur national bi mu may dégg. Donc yi may wax nii, ñi koy yilif ñu ngi fi ba léegi, kenn génnu si àdduna. Te Yàlla na leen Yàlla may gudd fan. Donc ma dem fa defaat défi, mooy nga bàyyi Caisse de dépôt si jamono bu nga xam ne tamit yenu na maanaam nga dem si boîte bu amagul budget, xamagoo sax sa salaire ñaata lay doon. Ma dem foofu aussi, comme ni ma ko waxee, bi ñu falee nag le directeur général Aliou Sall, moom si boppam mu dégg peut-être samay compétences, mu ne naa ñibbisi. Alors loolu moo indi sama ñibbisi Caisse de dépôt. Ma ñibbisi waat foofu nag, occupé waat encore beaucoup de postes de direction, ay direction de la stratégie, direction de la planification, direction de la coopération, direction de la communication, direction passation marché. Ba tey ma yor coopération, partenariat ak aussi direction développement territorial. Loolu moo indi suñu ñëwaat. Léegi nag nit ñi dañu def toujours amalgame, comme je dis, agent buy liggéeyal état ak agent bu bokk parti au pouvoir wala agent bu nekk opposant. Donc je dis que si yoon dëkk bu normal, sooy liggéeyal état di nga am obligation de réserve. Nga foo munti nekk nag, pouvoir ou opposition, am na loo xam ne mënoo ko génnee si mbedd mi.
Yoon mayu la ko.
Waaw kay, loolu ñun xam nañ ko, ñu ngi koy respecté lu ñu mën. Li si des nag mooy politique nag, da nga si am droit. Am na corps yu amul droit politique, mais ñun bokkuñu si corps yi amul droit politique, du ñu politique. Alors ñi si des yëpp nag, ku mu neex nga bokk si parti bu la neex, ku mu neex nga créer parti su la ko yoon maye, ku mu neex nga far fu la neex. Alors moo indi ñun ñu gis ne Tëngéej dafa sonn. Bi waa Tëngéej ñëwee dajeeg ñun, ñu waxtaan si, ñu àndandoo créer suñu parti. Loolu daal vraiment moo tax ma ne nga may ma opportunité bi nga ma may nii pour ma leeral ko. Dama si kontaan, ndax ñu bëri dañu def amalgame boobu ne lu tax demul pouvoir. Moo tax sax ñu defee ne pouvoir nga bokk. Ndax am nañu bokk si parti yi gën a xër si opposition yuy liggéey fi may liggéey. Du ma tudd seen tur parce que tooñ lay doon. Mais ku càmbar di nga gis ak feneen ak feneen.
Mais sollicité nañ la à ce que pour nga rapprocher leen.
Waaw, loolu c'est normal. Réew boo si nekkee fii sax, Yewwi sax xëy nañ fi jour seen benn liste bu doon circuler en cachette, ba gis ñu bind sama tur comme tête de liste. Loolu ñi si nekk ñeneen ñi xam nañ ko. Parti au pouvoir tamit, ñay jiite kër ga ma ne wala yeneen kër te xam ma, parce que duñu sama ay noon. Amuñu benn problème, dama naan sax samay xarit lañ. Ay sax Yewwi sax xëy nañ fi jour seen benn liste bu doon circuler en cachette, ba gis ñu bind sama tur comme tête de liste. Loolu ñi si nekk ñeneen ñi xam nañ ko. Parti au pouvoir tamit, ñay jiite kër ga ma ne wala yeneen kër te xam ma, parce que duñu sama ay noon. Amuñu benn problème, dama naan sax samay xarit lañ. Ay nit lañ, parce que bu politique weesoo, d'ailleurs ñun combat boobu la ñuy mëne, mooy politique waratul nekk rayante si yoon. C'est vrai nag, ku ñu bëgg a rey nag di nga défendre wala nga am leneen loo def, mais si yoon lan la war a doon? Mën na am ngeen nekk adversaire pendant un moment. Alors politiquement, këru liggéeyukaay yi dañ ko war a dissocier pour ñu comprendre yow nit ki, soo nekkee sa biir kër wala soo nekkee sa liggéeyukaay wala soo nekkee si politique wala noo nekkee si daayira bi ak association bi, da nga war a mën a disséquer bu si nekk fan nga nekk. Ñun bu ñu nee si biir këru liggéeyukaay gi, agent de l'État lañ. Bu ñu newee si politique bi, parti politicien. Bu ñu nekkee suñu kër wala ñun suñu bopp, privé lañ, maanaam nit lañ ko am ay xarit, am ay mbokk. Mbokk ak xarit yu nekk si privé, si public, si opposition, si pouvoir, si daayira, si religion bi, si religion be. Donc foofu ñëpp ay xarit lañ. Moo tax nag ñi si nekk sama xarit te nekk si parti au pouvoir, effectivement ñu ngi may xacc lu ñu mën pour ma ñëw.
Pour nga ñëw.
Ñi nekk tamit si opposition nekk samay xarit, ñu ngi may xacc lu ma mën ma ñëw. Mais dañu waxtaan rek, man tamit maa leen di xacc pour ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak Voilà, donc loolu la.
fekk si la ku si nekk. Tey jii boo doon qualifier li nga xam ni mooy bilan ak gis-gis tamit si situation bu Tëngéej tey jii, nooy qualifier li nga xam ne mooy bilan boo xam ne quatre maires yi fi nekk def nañ ko?
Waaw, dama leen di nuyu ba pare d'abord, quatre maires yi, parce que comme mën nañu papa moom, man damay wax toujours dama leen di jox cër. Suñ daje woon tam, comme papa laa leen di traité. Ñaari loxo sax laa leen di jox. Voilà, loolu mooy li may wax rek, relation privée. Ndax ñenn ñi ay mbokk lañ, ñenn ñi ay dëkkandoo lañ, ñenn ñi suñu xaritu xarit lañ, wala suñu xaritu papa, wala suñu xaritu rakku papa, wala suñu xaritu mbokk. Donc en tant que Rufisquois ñu baax lañ. En tant que ay croyants ñu baax lañ. En tant que sax ay maire ñu bëgg dëkk bi lañ.
Mais
Mais nag en tant que maire, 21e siècle. Waaye jàpp naa ne nag li ñu def des na lu bëri. Mais li ma leen nawee ñoom mooy ñoom dama gis ne gars yi àndoon ak ñoom, ñu si bëri ay candidats lañ tey. Ba pare nanguwuñu wax fu ñu nekkoon. Ñoom dafa mel ni dañu nekkoon ak paa yi, comme ni ñu koy leen di ooyee. Xam naa ñoom duñ bañ ko leen ooyee paa yi, voilà.
Bilan ba pare.
Buñ paree taxale ko ak bilan bi. Dem toog ne paa yi la. Loolu laa nawee paa yi. Paa yi tam noppi rek mel ni ñoom kese la. Mais defe naa paa yi comprendre nañ ne jamono ni muy doxee tey, la preuve, fii kenn gisul micro yi, micro sans fil. Aduna dafa moderne. Mais gouvernance noonu la moderne. Ñoom sax da ngay gis ñu ne la sama doom ji moo ma gën a aay si téléphone bi, man daal jaaxal na ma. Waaw, bu ñu yeggee jamono joo xam ne yow xale bi xam ne jàngagut école moo la gën a aay si téléphone. Ah, ki jàng nag moom bu ñu ko tegee mu teg la si ordinateur moom, defe naa di nga xam ne tamit yow papa, kii li muy wane nii xamoo si lu bëri. Si jamono boobu nga xam ne dañ soxla digitalisation, jamono boobu nga xam ne mathématiques yi bopp bu sonnagul lañ ko soxla, maanaam jeunes yoo xam ne ñu ngi en activité. Voilà, c'est vrai nag sama bejjaaw yi dina am gars yu ne pa la.
Xam nañ
47 ans. Voilà, peut-être physionomie nit ñi d'ailleurs ñu jàng xam-xam boobu xam nañ ne bejjaaw kenn arrivé gul expliquer lu tax kii di ko teel a am, kii di ko yéex a am. Donc am na ñu koy am, man dama bokk si ñu ko teel a am. Du ma xale, du ma màgget, dama nekk à mi-vie. Loolu la ñuy wax mi-vie, 47 ans. Waaye ñi nekk mi-vie suñu jógul taxawu askan bi, ndax parental yi ñoo ko war a def. Te defe naa màgget moom boo passé li ñu xamee âge retraite Sénégal, yokk nañ ko tuuti sax de, su ma juum ba 65 ans. Waaye léegi sax nañ ko glissé ba mu ëpp tuuti. Waaye defe naa kon am na ñoo xam ne ñun li ñu leen di ñaanal en tant que seeni doom, seeni jarbaat, mooy ñun ñu taxaw dëkk ba ñoom ñu gën a noppale ko. Ba ñoom bu ëllëgee bu ñu demee kër docteur di fay, du ñu fay. Kon seen liggéey si dëkk bi ñun gis nañ ne des na nag lu bari. Mode de gouvernance bi, waxuñ dañu luubal wala luubal ñu, loolu beneen wax la. Mais si côté yorin bi gis nañ ne tey information ñu bëri xamuñ ne am nañ sax droit am yenn information. Si xarala yu bees yi ñu am ay groupe WhatsApp ak yeneen, tey waroon na maire yi présente foofu noonu ba nga xam ne information yi chaque jour da nga koy jot. Waroon na am système yoo xam ne remontée d'information, askan bi su ñu amee lu leen di metti balaay 10 minutes maire bi jot si. Parce que tey délégué yeeg conseil quartier war nañ mun am ay groupe WhatsApp. Maire bi war na am groupe boo xam ne da siy bokk ak ay kilifa yoo xam ne bu information ñooñu bu ñu jotee information ñu ko koy relayer. Moom war na am groupe ak service technique yi. Nga xam ne information day circuler. Yemul foofu nag, ma ñëw fii tey soo demee état civil, soo fa demee, man mos naa fa dem. Nit nettali na ma ko, mais man tamit dama ko gis période Covid bi ñu ne ma am nombre bu ñuy jël. Mais 21e siècle foog ñu am xarañteef gu doy ni nombre bi ñuy jël ren capacité yi war na dépasser ngay ñëw di xaar autant de temps. C'est-à-dire tey da ngay dem ci banque, ñun ñi ci am compte yëpp te bëri na, mais da ngay jël ticket rek taxaw rang. Beneen bi mooy war nañ ko digitaliser ba mun nga toog sa kër war mun commander sa extrait wala sa bulletin de naissance. Yemul foofu. Tey soo xoolee dëkk bi ban côté nga ko war a développer, dama siy gis maire yu bëri yuy def ay campagne di waxtaan, damay déglu li ñu wax ah. Mais lu ñu lay waxaat ay action sociale.
Ah, parce que dañ naan la mairie elle a une dimension sociale.
Sociale, non, non, non. Adduna bi yëpp di wax objectif de développement durable et responsable. Defe naa président yi ñoom la nit ñi fal. Président àdduna bi boroom xam-xam yëpp si àdduna, te xanaa li ñëpp wax nee nañ mooy dëgg. Ñëpp daje ne objectif yi dafa war a nekk ODD, objectif de développement durable. Tey sax ñi gën a xarañ ci finance ne objectif de développement durable et responsable. Moo tax ñun suñu parti tudd Alliance nationale pour un développement durable et responsable. Maanaam li waa àdduna bi di wax ñëpp ñi si ëpp ñun moom la ñuy wax. Waaye léegi suñu tolloo jamono boobu, politique de développement warul social kese. Dafa war a nekk dimension économique, dimension environnementale, dimension sociale ak gouvernance bu mucc ayib, bu transparente. Ndax tey soo xoolee àdduna bi, statistique wala enquête yi société yi am xam-xam boobu def yëpp, li ñuy wax les millennials, mooy xale yi am 18 ba 35 ans si àdduna, si réew yu bëri, nee na ñoom dañ bëgg njiit yuy leeral li ñuy def, dañ bëgg njiit yuy utiliser technologie bi, dañ bëgg njiit yu bàyyi par parloo. Gis nañ fi tey si en tout cas for nañ si wewu bëy, am na maire yuy recruter. Waaw, recrutement yooyu lu tax binduñ ko si réseaux sociaux yi ne jeune bu bëgg ñu recruter la? Mais déedéet, ñi nga bëgg ñu voter la nga dem dugal sa maire yi. Est-ce que tam loolu mooy transparence?
Non, non.
Ah, est-ce que tam loolu mooy responsabilité si maire yoo xam ne dégg naa fan yi sax ñu naan mun nañ fay, munuñ fay. Waaw, bu dee mun nga fay, munoo fay, da ngay recruter. Da nga war a teg ay fexe yoo xam ne lay ruusit si dëkk ba, ndaw ñi dinañ gis environnement boo xam ne ku si liggéeyul yow la neex. Mais du yow yaa war a jël ñëpp recruter leen si maire yi, loolu du vocation maire. Kon la dimension sociale certainement lu baax la, mais nag ku naan politique sociale rek laay def pour développer dëkk, dëkk yi ma dégg na développé nañ day. Ah, kas néew si xam-xam bu néew bi ma am, dimension sociale yóbbu leen si kaw de. Indice de capital humain bu baax moo leen yéegal ko. Corruption bu ñu fa wàññi, May na leen doole. Lutte contre la pauvreté may na leen doole. Ak nag ay entreprise championne. Soo demee Corée, dañu am seeni sociétés yu am doole yu mel ni ñoom Samsung ak ñooñu. Nga dem Japon, dañuy ñëw ay Toyota ñu koy jaay Afrique yëpp. Nga dem France, dañuy ñëw dañu jaay seeni Peugeot ak seeni Super Galion yu kenn xamut. Nga dem beneen réew, nga dem États-Unis, ñu jël seeni iPhone di ñu ko jaay. Dëkk bu nekk am nga lu rëy looy jaay si àdduna. Waaye ñun suñu dëkk yi, suñ ko bëggee defar, ndax duñ fexe ba suñu jën yi ñu koy exporter?
Si.
Ndax duñ fexe ba suñu maire yi defar keccax, ñoom seen keccax bi nekk aux normes, ñu koy jaay bitim réew? Ndax duñ fexe ba suñu artisan yu bëri yi nekk Tëngéej ñu mun a exporter? Ndax duñ fexe ba suñu tailleur yi ñu mun a def leneen? Et cetera. Mais su ma gisee maire yoo xam ne dëgg-dëgg defe nañ ne social la preuve ak kii jege si na élection yi.
Élection yi.
Maire yëpp duggati nañ si terrain bi. Fan lañ nekkoon si 5 at yi mujj, si 7 at sax yi mujj am, si 12 at yi mujj am, si 20 at yi? Nee nañ yoo yaay xasuma leen nag, dama wax li ma gis.
Si, c'est la
Si 2-3 weer yi mujj yi élection yi di ñëw, dañuy dugg si dëkk bi, pavé waat buntu jàkka yi, may association yi di jaay omo, ñëw jënd fa 300 000 francs omo. Voilà. Defe naa tam waa Tëngéej, ku leen may na ngeen jël te ñaanal ko Yàlla na gën a am xaalis. Waaye nag bu ñu jaawale njiit du ko bëri xaalis. Ñi fi nekk jullit wala chrétien xam nañ ne curé bi du question moo fi ëpp xaalis moo tax ñu faru.
Fal ko.
Imaamu jumaa ju mag ji kenn falu ko fi parce que moo fi ëpp xaalis.
Xam-xam ak
Xam-xam, njub ak am gis-gis bu leer lañ war a wékku. Kuñ ko yaakaar si yow, ñu jéem la puus nga jiite askan bi. Mais xaalis kese bu ñu si falee ay nit, parce que dañuy distribuer et bari na ñuy distribuer, ñoom ñëpp passé. Man 47 ans laa am, su ma bokkul si ñu si gën a ndaw wala ma nekk candidat bu gën a ndaw si laa bokk, en tout cas si ñu si gën a jeune. Waaw, léegi ñoom ñooñu kon juddu nañ ay at si ginnaaw, kon fan lañ nekkoon tamit? Comme que dañoo bëri xaalis. Man de li ma la wax bi may door action citoyenne ak responsable may am 11 ans, loolu la ñu war a woon suñu doom yi ak suñu rakk yi, mooy action citoyenne du xaalis kese, defar nit moo gën defar xaalis. Am na benn candidat, du ma tudd turam pour bañ a tooñ, bokk na si ñi nga xam ne bi may créer association pour la maîtrise de l'informatique, man maa leen doon jàngal, mais moom damay wax toujours rëccuwuma ko. Kon loolu am na impact moom si carrière am ba mu xam ne informatique da koy amal njëriñ. Ba tey mu koy jëriñoo. Donc loolu la ñu war a gën a encourager, nan la ñuy defaree askan bi, mais pas nan la ñuy jëlee askan bi di leen may jën. Nan leen jàngal nag.
Ñoo dugg, daanaka dugg nga sax si programme bi tey jii, li nga xam mooy propose Tëngéej, mais baata ñoo ñëw si programme bi. Tey jii expérience bi wax yii yëpp, lan moo tax tamit nga xam 2020 doog a créer parti, soog toog soobu ci politique, te pourtant mënu nga ko def avant?
Mais merci beaucoup encore, question boobu tam daf may neex. Xam nga nee naa la dama yàgg si développement. 11 ans avant 11 ans sax laa bokk daayira. Daayira pour lan la? Pour defar askan. Bi may am C1 laa nekk si daayira, ñu def ma trésorier si daayira boo xam ne ki si gënoon tuuti ay at amoon na 21 ans. Kon loolu man boog dañ ma nàmpatal si liggéeyalal askan bi.
Si liggéey askan wi.
Kon liggéeyal askan bi yàgg nañ si. Ak yi ma la fi wax yëpp, am na yu ma waxul nag, mun naa si wax yu bëri. Même am na dëkk yoo xam ne bi ma nekkee ndaw dama mënoon dessiner trop. Pour wax leen exemple, dañ ma daa may dessin 10 sur 10. Loolu ku jàng primaire xam ne jaaxal na la. C'était pour montrer que peut-être je dessinais trop bien. Alors dama daa dem di dessiner maire yi di ràbb ay sëroor sër. Temps yooyu am na ñu ko xam, dañ doon jël aiguille yi di ràbb, ma leen di dessiner, ñu may fay xaalis ma doon may, dama ko doon dimbalee ay nit.
Ay askan wi.
Yemul foofu, ma dem ba si kanam ma nekk photographe. Boobu maa ngi nekk ay cinquième, quatrième. Loolu sama benn frère, ma koy nuyu au passage, Ousmane. Mu ngi Arabie Saoudite, moom tamit muy tukki may ma appareil Nikon si jamono boo xam ne photographie dafa raaroon. Alors sama vie yëpp dama gis ne fu ne laal nañ fa pour liggéeyal askan bi. Am na impact nag. Par exemple ONG bi ma bokk am na 250 000 bénéficiaires, ma leen di nuyu, muy ONG Femme Plus, muy ay jigéen ñu dégourdi.
Si, gis nañ ko si expérience.
Voilà, donc ñooñu bénéficiaires yi am na ay xale, am na ay mag, am na ay jigéen, am na ñu ne. Mais loolu liggéeyal askan bi la. Fonction yi nga wax moom laa occupé, muy coordonnateur cadre permanent de concertation. Mais ñi nga xam ne sama patron sax loolu la may tooñee quoi, nee na ma yow yaay suñu patron. Parce que ñoom ñoo ma fal. Mais ñoom liggéey bi xam nga ne ay DG du ñu toog di def liggéey bi yëpp. Donc man maay def liggéey bu metti bi. Kon maa ngi liggéeyal Afrique de l'Ouest. Waxuma sax Tëngéej, waxuma def. Donc yàgg nañ soob suñu liggéey si askan bi. Ñu bokk tam si ay kër diine yoo xam ne si côté diine bi, ko xam diine xam ne jàppalante, dimbalante, jàngale daf si bokk. Def suñu loxo si ay juma, di ko def si ay daara. Mais loolu nit ki dëkk si réew la nekk way gëm. Am nag benn levier boo xam ne dañ ko mos a bàyyee ñenn ñi, jàpp ne ñoom dinañ ñu ko defal, parce que askan bi tam munoo def lépp, day am loo bàyyee kii, kii di def lee. Waaye ñoom ñi koy def nag, ñu dem ba gis ne affaire yi commencé na sooxe. Mooy li ma la wax, suñu papa yi fi ne, suñu nijaay yi fi ne nekk maire yi, defe naa def nañ li tolloog seen jamono ak seen mën-mën ba ñu yegg jamono boo xam ne nag affaire yi nag Defe naa am na métier yu ñu xamul ñoom.
Jot na pour ñu changer.
Waaw, du question jànguñu, jàng nañ de, mais métier yu bees yi peut-être ñoom bokkatul seeni mbir. Léegi nag foog ñu adapter la gouvernance mu méngoog waa 21e siècle. Et defe naa ñoom sax li ñu war a ñaan mooy ñoom ñu bàyyi fi ak ndono. Ndono mooy lan? Nga yar ay xale wala bàyyi fi génération bam ne mun ne la remplacer. Mais bu fekkee yow da nga bëgg a toog ba 76 ans, 77 ans ngay continuer, waaye ñooñu yow bu ñu fa toogee mbaa yow say sët dinañ am place.
Xale bu ñëw toog nga xeex.
Donc loolu moo tax ñun après ñu dugg ci politique, parce que c'est l'un des leviers yoo xam ne laal nañ yeneen yëpp. Peut-être nag bii tam jot na ñu sóobu ci. Mais du question dañ ko bañoon wala dañu gisoon na rek am na ñu koy def. Ah, peut-être ni ñu ko doon defee ñu jàpp ne baax na, mais ñu dem ba ci biir gis ne daal léegi des na. Ñu ooñu ci tamit ñu ne ah, bii tamit jot nañu dugal ci.
Tey jii boo demee ba accéder si li nga xam ne mooy boppu mairie ville, yenn changement yi nga xam ne mooy capital primaire yi nga xam ne moom ngay indi?
Jërëjëf. Loolu aussi lu am solo la. Bi ñuy commencé, am na benn période ñu def sondage sur internet pour xaw a rek xool nit ñi nu ñu ko gisee. Xam nga dëkk boo ñëwee, comme ni ma wax, ñun dañu oote yoonu développement durable et responsable bu ànd ak ay valeurs. Valeurs yoo xam ne waxuñ nag suñu ne valeur wax ñoo fi gën, am na ñu ñu gën foofu, mais boobu ñi ëpp ci askan boog am jikko yu rafet. Alors mooy valeur yenn yi mooy valeur yi ñu tiré suñu patrimoine culturel africain. Mooy kontaan sax gis ne fii am na studio Black xaw ma genre yooyu. Loolu lu am solo la. Donc dafay wane ne kon ñun africain d'abord, du ma wax sax parce que man dama bokk tam ci panafricaniste, dama gëm Afrique. Parce que samay référence daf ci bokk ay Nelson Mandela, ay Cheikh Anta Diop ak ñu mel ni ñoom, ak ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, maam Cheikh Ahmadou Bamba, maam Limaamul Mahdi, nga xam ne ku si nekk sa gis-gis, sa dimension yemuloon fii. Waxuma nag comme ñoom laa mel, dama ne dañ leen naw, gëm li ñu doon def, di si jéem a topp ay maam El Hadji Malick Sy ak maam El Hadji Amadou Dem, et cetera, et cetera. Alors si leen gis ne boo jotee si dëkk dafa am problème yoo war a xam, parce que ñëw falu si dëkk lan la? Mooy bëgg a faj ay problème. Mais yan problème lañ bëgg a faj? Te problème kenn du ko faj, da ngay faj problème bi ak li ko indi. Ndax su ëtt doon taaj ndox nga ñëw bëgg ko saafara, damay tàmm di ko wax toujours su may expliquer, boo ñëwee rek raaxaat ëtt bi mooy yow problème bi nga faj. Da nga war a wër lan moo tax muy taaj ndox. Bu fekkee ne da nga gis ne tuyau bu bënn la, da nga war a fatt tuyau bi ba pare soog a raax ëtt bi. Léegi nag ñun problème yi gën a xóot si suñu askan, ger daf si bokk, muy corruption. Indice de capital humain bu baax daf si bokk. Soo nee indice de capital humain, ñu bëri jàng rek la ñuy foog. Non, jàng yi oui, mais du jàng école kese. Jàng école, jàng daara, jàng diine, jàng métier, jàng artisanat, mais daal foog nit ñi jàng dara. Toog jàngoo dara tamit dafay indi problème. Bi si des mooy xarañteef, management des compétences. Bi si des mooy expertise dafa manqué si suñu maire yi. Boo demoon tey si maire yi nga def statistique sur 1000 agents des collectivités, pour nga am si ay cadres sax duñ bëri, te cadres yi sax am na si ñoo xam ne peut-être seen compétence yenn yi dañ fay limité si yenn domaines yi. Donc foog ñu am compétence. Beneen feebar bu ñu am mooy pauvreté, mooy suñu askan yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Du seen faute, mooy système bi ni mu demee la. Ak yeneen yu mel ni ñun. Alors soo bëggee saafara problème, da ngay liggéey si saafara li indi problème, mais nag di saafara problème. Moo tax ñun ñu indi ay orientation. Pourquoi orientation? Parce que dëkk bu mel ni Tëngéej nekkuñ présidentiel. Ñëw ne problème yëpp di nga ko saafara, am na ne du compétence ñu transféré aux collectivités. Mais mën nga si jéem dara, ndax am na ay feem pour nga indi si dara. Par exemple lu jëm si ndox mi, lu jëm si ndox mi mën nga si jéem, mais nag du compétence boo xam ne dañ ko transféré maire bi mun ko def à 100%. Am na si lu mu si mën a def, parce que li jëm si environnement mu ngi si moom. Yemul foofu, nga xool assainissement, même chose, du compétence transférée, mais cadre de vie si la bokk, dañ ko transféré. Donc foog nga am ay pexe si côté aménagement ak cadre de vie pour laalaale assainissement. Alors nga gis ne lu ñuy wax sécurité, donc sécurité foog ñu taxaw si. Transport bokk si, mais am na noo war a def pour la mobilité urbaine.
Côté partenariat.
Alors ñun si lañ gis ne effectivement la coopération décentralisée. Coopération li ñu si fas yéene mooy mën a ut ay partenaires. Souvent nag gars yi boo ne partenaire rek xaalis kese la ñu xalaat. Dañu fàtte ne dafa am ay partenaires techniques. Am na ñoom duñu lay indil xaalis, xam-xam bu am solo lañ lay indil. Donc ñun dañ bëgg utiliser ay partenaires techniques et financiers, maanaam ñoom dañu indi xam-xam pour suñu dëkk. Par exemple agents municipaux yi nga xam ne tey ñu si bëri commencé nañ nekk une pléthore. Suñu yéene du dàq leen. Mais nan la ñuy def ba def leen ay capacité, ñi si gën a xarañ am possibilité ñu réorienter leen si leneen loo xam ne si peut-être si municipalité bi, parce que war nañu am agence de développement local. War nañu am aussi ay projets structurants. Ñun nag dañu am ay projets structurants. Par exemple amee kii valoriser la façade atlantique de Bata à Cap des Biches. Loolu benn projet structurant boo xam ne dina jur am xëy, dina jur xaalis, dina jur taar, dina arrêter avancée de la mer. Donc mooy nga ji benn doomu gerte mu meññ ay doomu gerte. Pourquoi? Parce que boo fa defee ay commerce, def fa ay salle de spectacle, def fa ay terrain de sport, def fa ay gradins pour seetaan course gaal, def fa ay hôtel avec le partenariat public privé et cetera. Donc yéene yoonu lañ am. Bi si des mooy la zone de Landeng, dañ xalaat valoriser ko, parce que la zone de Landeng am na ñu fay def horticulture, mais ce serait innovant dans le domaine de l'environnement créer fa lac artificiel. Et lac boobu à terme feem la pour que côté assainissement méngoo ba ëllëg bassin de rétention yi mën a am Tëngéej, ndox yi ñu traité ko, sotti ko si lac boobu. Lac boobu mun nga fa def aquaculture, mu nekk une chaîne de valeur. Mun nga def marché si wet gi, mu désengorger marché yi nekk si ville bi. Mun nga fa def gare routière si wetu marché bi. Donc ça te donne une possibilité d'étalement. Au-delà de ça, la nouvelle ville, ñun dañoo wax la vieille ville mooy ville bi ñëpp nekk tey. Foofu dañ ko war a fexe mu nekk patrimoine mondial, nga xam ne dañ koy rénover, restructurer ko, mu nekk zone boo xam ne dafay touristique, dafay culturel et cetera. Mais la nouvelle ville, foog ñu créer ko. Zone yi nekk si wetu autoroute à péage bi, faiblesse boobu ñu amoon autoroute à péage bi, foog ñu valoriser quartier yooyu, ñu nekk ay nouveaux quartiers, ak les anciens quartiers ñu rénover leen, restructurer leen pour mun a am ay mbedd yu gën a yiw, mun a am la titrisation kër yeneen. Donc voilà en résumé yenn programme bi. Mën nañu si dugg nag.
Nañ si dugg incha Allah. Xam naa temps bi moo ñu dakk, moo ñu dab sax. Dinañ amaat yeneen jotaay yoo xam nañ gën a yaatal si programme bi. Ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo rek, waxtu bi dab nañu, ak mbokk internet yi, di jox daje beneen yoon rek incha Allah.
Waaw, maa leen di gërëm bu baax, di gërëm technicien yëpp ak waa télé bi. Di am mbégte ñëw fii. En tout cas li may tëjee mooy sàkku ñaan, ngeen ñaanal ñu su fekkee suñ jotee si Tëngéej, dinañ ko liggéey ba mu jural ñu njëriñ lu rëy. Ñun waa Tëngéej yëpp ak ñun ñëpp, Yàlla na ko Yàlla def. Su fekkee suñ si jotee seytaane la ma susi ba duñ ko def, ñaanal leen ñu Yàlla may ñu lu gën mairie te indil ñu ko defar dëkk bi. Di wax waa Tëngéej nag, dina am solo ñu bàyyi xel urne yi. Ku fa dugg, bul defee ne fii la yem si àdduna. Bu dee woy gëm nga yow mal xiyaam di nga jàkkaarloog sa borom, na nga xalaat bu baax kan ngay votel, te mu wóor na sa biir xel li ngay def nii defoo ko par esprit juste kii sama xarit la wala sama dëkkandoo wala moo ma waxaju ne wala moom may xaalis. Da nga ko def par da nga gëm ne war na mun defar Tëngéej. Jot na daal politique gu 21e siècle, ñun askan bi fiy dund tey ñu gën a responsable. Loolu laay tëjee, di baalu àq su amee lu ëpp si wax ji. Lu si rafet si borom bi la, lu si ñaaw ngeen xam ne ñun la, dañoo matale rek, di baalu àq bu baax a baax.
Mu ngoog, ñu koy jaajëf bu baax monsieur El Hadj Amadou Samba, di candidat coalition Buntu bi à la mairie ville. Moom lañ dalaloon tey jii seen émission Nooy def ba falu. Di ko jaajëf bu baax malgré agenda bu chargé bi. Donc wuy si nga suñu invitation. Di gërëm bu baax képp ku ñu doon seetaan, équipe technique bi, PDG Ibou ak Max Prodio pour la si caméra bi. Di remercier aussi Faystar pour la tenue. Di leen jox di daje très prochainement si beneen numéro. Jërë ngeen jëf.